Man Papa Sow bu eggoon ba sama biir tànk, dama lay wax ne du ma daan.
Bu baax a baax, kooku mooy Baba Diaw. Waaw, Thiam Production moo organisé le 25 décembre, comme ni ma ko waxee rek, tëgg combat ñaq jariñu ak ki nga xamante ni moom mooy Jackson, général bu Malika, Bour Sine, Boy Mbour, Dour Sané, Laurent Ndiago, Alliance Baldé. Yooyu yëpp ay combat yoo xam ne le 25 décembre lay am. Djiby Ndiaye ngi nii, moo tëgg combat tay bi. Gibson, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, doomu nday Abdoulaye Ndiaye, ah borom sewlef.
Dëgg la, maa ngi lay ziar di la wax ne kontaan naa, waaye mënumaa wax dara.
Bu baax a baax, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax Gibson day sunu mbokk, waaye di sunu wala di sunu xarit, nekkit nag itam nit ku baax, koo xam ne baax gii nga xam ne moom la ko dëkk bi di seeli ak réew mi, ca dëkk ba mu jóge rek fa la ko Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, ki nga xam ne mooy seen mag la fi yebal tey, moo leen fi teewal ndax dañoo génn di Masata. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, taxawaayam rafet na. Ci suba ñëw na fi ànd koog noonu, ci ngoon itam mu nga nee toog ci kaw. Noo ngi koy sant bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Macha Allah. Djiby Ndiaye ngoog, mon ami Djiby Ndiaye, borom sewlef, mon ami.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama xalifa Sini Ndiaye, mi ngi Italie. Ar bi daaw fekk na ko fi mu nekk ci état, mu nekk Sénégal. Di la wax di sant Baye Ndiaye suma xarit, di sant Kanji Production, jàpp na ci làmb ji bu baax a baax, di sant mboolem ku ma tudde làmb ji, di sant Makan Mbeng, di sant Ibra Diouf. Ibra Diouf, làmb ji bi mu taxawee ba léegi noppaluwul, fu ma nekk guddeeg bëccëg ma nga fa. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant.
Ibra Diouf a ngoog, Mbewaan Production moo war a tëgg dimanche bii di ñëw. Ma ne ko Ibra Diouf a ngi nii, moo war a tëgg dimanche bii di ñëw, combat bu neex, Kalmu Ndour ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Waalo. Ibra, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu mbokki internet yëpp rek, di la nuyu bu baax, di rafetlu liggéey bi, macha Allah, am na solo. Xam nga tey ñoo ngi fii ci arène nationale, ci diggante ar boo xam ne suñu xarit Djiby Ndiaye moo ñu fi woo tey. Gis nga stade bi ni mu mel, daa mel ni ba saison bi ba léegi stade baa ngi door am combat bu mel nii. Loolu nag ñu ngi ci koy saluer, di ko encouragé, di ñaan Yàlla sunu borom mu àgg ci jàmm, ñun ñëpp ñu ñibbi ci jàmm ci barkeb Seexul Xadim. Di la nuyu bu baax, ndax gis nañ keroog bi ñu demee Khombole, liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey nga ko fa. Waa Khombole gépp ñu ngi woote di remercier, di ñaan. Kon ñu ngi ñaan incha Allah dimanche le 30 octobre, bés bi gën a riis boobu, gën a neex, gën a ala.
Dimanche bii di ñëw rek.
Waa dimanche bii di ñëw incha Allah, fii ci arène nationale, en direct ak Lutte TV, ci armée bu ngéwél ñaa kee nu mu tuddati ñaa ci.
Tey ñu doon ay xale Pikine nekk suñu ginnaaw, rawatina samay mag gunge ma, samay coach ay ñoom Tidiane Diop, ñoom Cheikh Ndour, ñoom Pape Fall. Sama papa Zora daf ma xool ne ma fils, mu ne ma ñoo ngi sa ginnaaw, ne ma Pikine nag. Di ñaanal Feeraay, Yàlla may ko ndam, di ñaanal bëru Pikine yëpp, Yàlla may leen ndam.
D'accord, bi ma.
Maa ngi sant waa Casamance yëpp, samay papa ku ci mel ni sama papa père, sama papa ku ci mel.
Ah.
Da di xale de.
Xale la waa Samba yi ñëwul pusil, xool ne ma tax xale xale ba ma mën koo jur.
Da di xale.
Moo ma mag de, mën na maa jur.
Waaw, lu leer nga wax.
Sam borom novembre, 27 novembre.
Le 27 novembre, Lamine, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di waaj le 27 rek incha Allah.
Diggante.
Diggante Jacob Balde ak Ndigal. Ak combat yu am solo yoo xamante yu doy waar. Vraiment tey ñu ngi waaj daal lu rëy, Lamine, di nga gis lu doy waar le 27.
Le 27 novembre fii nga war a ñëw, drapeau kan lay nekk bi ba?
Drapeau Omaro Gueye la.
Omaro.
Waaw, drapeau Omaro menn mi.
Omaro ban?
Wax dëgg Yàlla ñu siy waaj lu doy waar. Wax dëgg Yàlla ma koy remercier au passage aussi, vraiment taxaw na ma. Aussi jox na ma sponsor tamit. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla rek. Di ñaanal mbëri aussi, vraiment Yàlla dafa leen tawfeex, dafa leen jàmm ñoom ñëpp.
Lamine, li ma doon jaay léemu lambu.
Li lambu bañ ak li mu nangu.
Waaw, règlement yi la leen di jox.
Diggante Ñaabu Ndaw ak armée bu ngéwal.
Combat bu nar a neex, mais Lamine, combat bi nag Bu ñu jàppantee mu ne mu jeex.
Ñu ci ànd ak Djiby Ndiaye, borom Jibson Production.
Waaw, ñu koy ñaanal jàmm.
Waa diaspora bi ñu ngi leen nuyu, Waale TV.
Waa Lutte TV, diaspora bi yëpp ñu ngi leen nuyu, di nuyu waa Animatador, borom Espagne.
Di nuyu Bës, borom New York.
Bës, waaw, dégg naa mi ngi New York. Ah, man nga maa yóbbaale nag Bës.
Ñoom Fëgal ak ñoom Ramdan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Waa Lamine, di nuyu.
Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé na. Diggante Ñaabu Ndaw moo ñu wan ginnaaw noonu, moom Ñaabu Ndaw. Digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Armée bu Ngéwal la. Fii ci arène nationale, moo Njaay directeur Série Mado. Kéba ñëw na ci làmb ji, est-ce que?
Ñëw na.
Dama ne ba xam ñëw na.
Kéba ñëwul, Kéba ñëwul. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Ñaabu Ndaw moo ñu wan ginnaaw noonu. Ñaabu Ndaw kan la mujjee daan fii ci arène nationale?
Rëm, Rëm, Rëm bu benn baraak.
Armée bu Ngéwal kan la mujjee daan fii ci arène nationale?
Fourrière bu Grand Yoff.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Ku ci nekk ci victoire nga jógee. Diggante Ñaabu Ndaw ak Armée bu Ngéwal. Ñaabu Ndaw moo ñu wan ginnaaw noonu. Ku ci nekk ci victoire nga jógee. Cokkaas na moom Ñaabu Ndaw. Géejawaay la jógee. Mborum maam góor. Góor yombul. Père, sama père, da ngaa yéex a ñëw.
Maa ngi woon ci kaw tribune bi.
Père, gisuma la, père Pala.
Ah, xaw ma woon ci looy yëngu, waxoo ma dara.
Non, direct bi dañoo dem ma nar koo bàyyi ndax affaire protocole.
Ah, man dama laa gis, ma yaakaar ne defoo dara, waaye bu ma xamoon ne yaa ngi yëngal, ma ñëw ànd ak yow ci yëngal bi.
Waaye sama père de.
Waaw, loolu moom lu wér la.
Père, ñaari mbër yi ña nga ca.
Waaw, ñaar ñii de ni ñu taxawee, jàpp naa ne du bëre bu war a yàgg, ndax kenn ku ci nekk da ngaa jiital sa tànku kii càmmoñ, kee tànku ndeyjoor, ba pare di léewtoo benn loxo, jege yoo lool. Soo leen xoolee dafa mel ni ku ci nekk da nga bëgg sa moroom dóor nga remplacer ko. Façon coŋali boobu nag, bu ñu ko coŋalee, jàpp naa ne combat la boo xam ne mën naa gaaw lool. Waaye xam nga règlement bi dafa changé, temps bi dafa gàtt, moo tax avertissement yi luy gaaw lay doon. Kon lu gis nga ko, ku ci sànni rek sa moroom yër la ci suuf. Jàpp naa ne daal bii combat, Lamine, mën naa bañ a yegg sax 10 minutes.
Noonu la demee. Père Pala Diop la, suñu papa. Borom xam-xam, lu mu wax ci làmb noonu la.
Waaw, suñu père Pala Diop, ke doyen la ci làmb.
Sama booy la, booyu Ada Fass la.
Ah, moo tax mu toog fii di jéem a indi affaire.
Bu Ada Fass daw na jël ko. Ñaabu Ndaw jël na ko, père, yëkkati. Mu bañ, da koy daan, daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Ñaabu Ndaw defati na affaire, père.
Waaw, mi ngi bëgg a jeexal xale yi.
Mi ngi jeexal xale yi.
Parce que boo ko xoolee dafa yor bindu mbër.
Merci.
Nee naa la mbër, taay bi day baax. Mu am doole. Jàng bëre. Ñu doog koo jox gàllaaj.
Wax nga wax bi, moo tax ma ne la merci, nga ne dafa yor bindu mbër.
Xale buy dem la.
Day dem.
Boo ko xoolee, taay bi baax na. État de forme am baax na. Te itam mi ngi ci yoon.
Te ñeme na entraînement.
Waaw, boo ko xoolee bu ñëwee simmee ko rek nga xam ne am na dara. Xam nga fi ko xale bi yegg. Ak la mu bëre ba xattar bi ko tuur ko, nga xam ne loolu ku entraîné wul mënuloo ko.
Nga ne avenir u làmb la.
Avenir la.
Parfois mbër.
Man Papa Sow bu eggoon ba sama biir tànk, dama lay wax ne du ma daan.